Ku doon laajte Faali ngooy yegsi na, dëgg la. Képp kuñ fi doon jiiñ borom jaaro bi nekke doonoo ko, dañ la doon naax. Ponkal maa ngi kookan la Sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi, bu efficace bi, jaaro bi nga xam ni boo ko takkee sa wërsëg yépp ay ubbeeku, ñàkk tàggoog ak yow ba faw. Maa la ko wax, Sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi, Sénégal xam nañ ko de, waaye diaspora bi moom rek la ñuy waxtaanee. Maa la ko wax ki rasulilaay, Sëriñ Moodu borom jaaro bu baax bi, listixaar ak seet moo ci toog, day càmbar say mbir te lépp lum la wax jàppal. Bayre bu kenn dut naa table, mag ñi xam nañ ko ndax moom rek la ñuy jëflanteel. Ak bayre boo munti xalaat mu ngeek moom. Ay nomba kéemaan, nomba yoo xam ni kaaraange moo ci gaaw, ay nomba yoo xam ni boo ko takkee sa ndigg lépp lu la nar a dal sa yaram da koy sentir. Assurance la lii di nopp, bokk na si ay mëninam. Képp koo bëgg ba yaakaar ni mënoo see jot, bul hésiter, seet si ko gaaw. Yow mi bëgg a tukki wala nga nekk Europe bëgg a ñibbis wala nga am jafe-jafe kayit, say mbir dëgër lool ba jaaxal la, seet sil gaaw Serigne Modou borom jaaro bi mu assuré la ko. Faiblesse sexuelle, hémorroïde bu nëbbu ak bu làkku, nit ki amee la bor bañ la kaa fay, moo ci gaaw. Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, fekk ko gaaw Dakar, Kër Massar, robinet Malika Montagne, Touba Daaru Marnaan, ancien garage Dakar bi, Kaolack terrain Boustan, wala nga woote ci 76 244 36 40, 77 981 69 29. Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, dëgg dëgg yaay taalibe Serigne Saliou bi, loolu laal mu am barke.
Ñu ne Mama Lamine dafa quitté écurie bi dem fee parce que so loolu, est-ce que lu war la?
Waaw, man non, man jàpp naa ne man, xam nga, Mama Lamine, man écurie Lamsar dama fa am ay relation, mosuma nekk écurie Lamsar.
Mansour nice, lépp jàmm kay.
Waaw, donte père Max doon naka neex trop bi muy créé écurie Lamsar, ma topp ko ñu dem écurie Lamsar. Mais man ñoom bi ñuy dem Lamsar boobu, man dañ ma bàyyi Caaroy Géej, man Caaroy Géej lañ ma bàyyi quoi. Ay Mama Lamine yooyu yëpp, ay taxe yooyu, man aw ma ak ñoom benn relation. Mais doy laxas ci écurie Caaroy la ne woon, moom daf leen toppaale dem. Doy laxas bi feebar tey.
Doy Laxas mi.
May ñaan doy laxas mii, yàlla na ko Yàlla may wér, yàlla na ko Yàlla may wér si barke yonente. Xanaa mooy écurie Lamsar, Yàlla samay loxo la ko jaaral bi ñuy dem foofu, bi ñu koy créé. Maag Tidiane Faye ñoo doon contact, ma eto ko mu bañ, fekk fa ma ko àgg sori na, mu bañ, ma buddi ba mu jóg, ma bitar jóg ak moom. Bi mu daanee doof dafa xam keroog tax kalandoo moo ko fa jël si. Wallahi lazim, contact te Tidiane fas Tidiane, c'est le professeur Tidiane, bëri si moom la yem. Mais contact bi leen jëlee foofu, man si man mii la ko Yàlla jaarale. Jour boobu man mi maa contact ak Tidiane, mu daanu ba mu xamee kalandoo, ñoom Ousmane Diop ñii ñoo daw jëli kalandoo yëpp ko ci ñu dem. Après, vu que ay semaines yu teg loolu, fëgala moo fa njëkk a am blessure sentel, xam nga, après ñoom ñu ne dafa am lu ñu leen def foofu noonu quoi, si géej gi. Moo tax il est temps que ñu reculer dem beru ji quoi. Fekk ñoom organiser nañ ko bu yàgg. Mais noonu la demee. Mais ay ndooy laxas yooyu noonu yëpp fa la ñu nekkoon quoi. Waaw, man nag man suma ko Mama Lamine bu demee écurie Bosco Sow am na ay raison am. Parce que nag man manuma nekk si écurie, xam nga, man bi may nekk écurie Thiaroye aussi, bu fekkoon ne waa Mbaaw dañ ma jox bopp di ma jàppale, yow xam nga ne waa Mbaaw bu ñu ubbee écurie ak Thiaroye, lu ma fa am ay relation bu waa Mbaaw soxlaa damay dellu Mbaaw. Du dëgg. Mama Lamine nekkoon na si ay guddi yoo xamante ni comme ni ma déggee taxee mu wax ko, ay guddi ay jafe-jafe yu taral nekkoon. Mais est-ce que bi mu nekkee guddi yu tar yooyu noonu, waa Lamsar gëstu ja ñëwoon nañ jàppale ko? Parce que nag écurie comme ASC rek. Man manoo bokk ci sama association nga am ay jafe-jafe, ma am possibilité yu ma la taxawoo, xaw ma ndax am nañ ko wala amuñu ko. Mais bu fekkee ne Mama Lamine wóor na ko ne ñii mën nañ ko taxaw te taxawuñu ko, am ñeneen ñu ko taxaw, tey ñi ko taxawoon noonu soxlaa ko pour mu ñëw, buñ ko woowee c'est très normal mu dem.
Est-ce que nekkul fu mu dëkk, écurie bi mu dem noonu la gën a jege?
Xëy na aussi yooyu possibilité la aussi, parce que nag kuy wàlliwaan sa kër daa tëggul, loolu la aussi bu ko jigéen ñee. Man en tout cas jàpp naa ne na bañ a yàq seen relation rek ak mbëru Lamsaar yi. Am na Pikine ay écurie, Pikine ñaata écurie moo fa am? Amul ñetti écurie, xaw ma ñeent.
Ah, bëri na, waaw.
Mu ngi noonu jàmm gën. Bu fekkee ne Yàlla dimbali na leen tey ba ñu mën a am ñetti écurie, ñaar, loolu ak sant Yàlla la quoi, ak yokkute la quoi. Na mbëri am fulla ak fayda rek, bañ kenn dugg seen diggante, loolu rek moo ci des quoi.
Mais ñu si bëri des fois yenn mbër yi dangay dégg ñuy kaas ni que Max Mbargane comme Siteu rek la fa considéré comme mbër, comme ku si mel ni ay Quench ak yooyu, des fois ñu kaas loolu.
Waaw.
Est-ce que loolu tam taxul?
Waaw, loolu mën na nekk, ma ne ko mën na nekk, te que ñoom tamit ñoom ñooy xam ne rek, xam nga, am nga boo demee yaa tey jii Al Nassr, équipe bi Ronaldo nekk, Sadio Mané nga fa, yeneen i joueur nga fa. Mais place bi ñuy teg Cristiano Ronaldo, kenn tegu fa kenn.
Si.
Boo demee Barcelone bi fa Messi nekkee ak te Inter Miami gi mu nekk nii tey, Messi bi mu fa demee ba léegi dafa mel ni yeneen joueurs yi existé tuñu. Loolu jagle Yàlla sunu borom la. Et puis xam nga ànd boo gis day am jàppal diw. Ñoom mbër yi si boppam ñoo waroon a am compréhension bu toll ni wërsëg yemul. Yàlla moo dogal ne nees bi muy bëre sax, bi muy bëre dernier combat bi muy bëre Siteu di bëre, Siteu moo ëppoon cachet te nees masu ko metti lu, parce que xam naa nees, xam naa ñoom fëgg la, ñu gëm Yàlla lañ, xam nañ ne booy bi wërsëg la, wërsëgam la, Yàllaa ko may loolu. Bu ma doon ñoom, bu ma doon muy Coens, muy ñeneen ak ñeneen ñi nekk si écurie bi, damay comprendre ne tey Siteu il est le mieux placé pour que Max Mbargane gën ko protéger, parce que moom mooy nekk mbër mu mag mi foofu nag. Quoi qu'on dise, ils veulent ou pas, ils veuillent ou pas, Siteu moo fa nekk mbër mu mag, du dëgg. Te Quench aussi na bàyyi xel leen na ama neex moo ko jëkk a bëre foofu, te tey moom moo ëpp Quench, moo ëpp cachet ama neex, du dëgg.
Waaw.
Jagle Yàlla, jagleelu Yàlla sunu borom la, du dëgg. Waaw, tey cër am na côté boo xam ne ni cër bi ñu jox Quench kenn jox ko yeneen mbër yi, moom na jàpp loolu ak ñoom yeneen mbër yëpp, ah yeneen mbër yi nga xamante ni bu fekkee ne ñoom loolu relation, loolu noonu relation yi ak marque am ak Siteu moo tax ñu génnee foofu wala ñu commencé indi ay problème, dañoo juum quoi. Nañu dal, yal na Yàlla dellu si seen xel ba ñu dal. Parce que nag c'est très normal, man jàpp naa ne c'est très normal Max Mbargane gën a protéger Siteu que ñoom tey. Ñoom ñii bu ñu nekkoon place su Siteu, Max Mbargane taxawaay bi mu am nii boobu lay am wala bu ko raw, bu ko raw. Man mii jëm nañ ma jaxasee ak Max Mbargane bi ma yor ba tàyyi. Bien sûr, waaye manager warul doxalee nii, dafa war a ñëw joxu la cër bi nga moom, dafa war a ñëw taxawu la nangam ak nangam. Ma ne man boobu ba nii ba ma doon bëri mais par Max moo yor sama licence.
Mais écurie Lamsar, est-ce que moo ngi dox ba léegi, moo ngi fonctionner?
Non, fonctionné tul comme ni mu daan fonctionné, wax dëgg Yàlla.
Waaw, fonctionné tul.
Non, ni mu daan fonctionné moom fonctionné tul noonu. Wax dëgg Yàlla, parce que écurie Lamsar am na benn année boo xam ne moo jël paie bu ma juumul si écurie yi. Xam nga, mais tamit c'est normal parce que écurie Lamsar bëri na ay manquant quoi, dafa bëri ay absent. Bëri na ay absent, daanaka presque ñëpp tukki nañu quoi. Du dëgg, mbër yu mag yëpp muy Matar Gueye ak ñoom ñëpp tukki nañu. Du dëgg, c'est très normal tey Siteu moo fa nekk di animé ak Quench. Xam nga, donc c'est trop normal, mënatul nekk comme ni mu nekkoon quoi, à part que xale yu ndaw yi màgg. Mais écurie Bosco Sow kam kañ lañ ko créé? Man xaw ma noonu sax écurie Bosco Sow existe na.
Non, yàgg na de.
Mais kan moo fa nekk comme mbër mu mag?
Farouz fa la nekkoon, Farouz.
Ah ok, waaw.
Ay ñoom ay ñeneen ñi ay boy lañ, ay Bib Diop booy yooyu noonu.
Ah ok, Bib Diop fa la nekk.
Waaw.
Maak moom ñoo bokk sëriñ. Bib Diop maa ngi koy dégg muy tudd waa kër Maam Sayer Diop.
Diop ah. Fa la nekk.
Waaw, dama koy dégg ndeysaan.
Ak un ziga.
Ñoom waa kër Cheikh Saad Bouh Diop lañ quoi. Mais ñoom Liss Ndiago nag, ban écurie lañ ne?
Liss Ndiago jàmm gën si Kab Mbaaw.
Ah, foofu tamit dafa am beneen écurie bu tudd Jàmm Gën si Kamba. C'est bien, loolu développement Jàmm Gën la, loolu baax na. Ma ne ko loolu day yokk làmb rek, wàññiw ko.
Lamsar, est-ce que jàmm gën la bokk? Bokkul Caaroy.
Non, Lamsar waaw, am na ñu ne Caaro yi 44 la bokk.
Waaw, Caaroy la gën a jege de.
Waaw, mais zone boobu yëpp kii la, non, kii ba rek moo fa ñuy entraîner moo gën a jige Caaro yi sax. Fa ñuy entraîner moo gën a jige Caaro yi, mais Lamsar, parce que bu comme Lamsar la ñuy wax, écurie Lamsar rek nekkatul Jàmm Gën quoi, comprendre nga? Parce que à l'époque avant, Jàmm Gën quartier la woon, Lamsar quartier la. Sauf que waa Jàmm Gën ñoo doon animé écurie Lamsar. Comme aussi jigéen a jigéen goo xamante ni yeneen xam na ñi organise, ñi am écurie tey foofu noonu, amuñu woon xëy na possibilité def écurie, créer écurie. Loolu moo taxoon ñu tafu si écurie Lamsar. Waaw, te nag wax dëgg yàlla, borom bitu mag boo gis, boo xalee xool ba magasin nga si fekk, comme ni ñu koy waxee. Xam nga ku sañoon da ngay am sa yëfu bopp quoi. Ah, xëy na nag te comme père Aline Diop aussi génn na àddina, écurie Lamsar melatul comme na mu meloon. Melatul comme na mu meloon à l'époque. Père Aline Diop, xam nga ñoom Aline Diop, Aline Diop numéro 2 moom ana moom léegi?
Njool mi.
Waaw.
Gisatuma ko.
Mais est-ce que xam nga ne kooku man jàppoon naa ne si ñi téye làmb ëllëg si lay bokk.
Champion la woon de.
Avant Cech Junior lañ ko doon wooye.
Pourtant amoon na mbër bu tudd Cech Junior de.
Amoon na, waaw, mbër bu tudd Cech Junior mu ngi France gi, dama koy dégg. Moom écurie Père de Gaulle la nekkoon.
Bëreewoon na ak Thiat.
Merci beaucoup. Bëreewoon na ak Thiat Boy Bambara.
Cech Junior. Bëreewoo leen.
Non, masuñu bëre man ak moom.
Yow Mame Balla nga bëreel ak kan?
Maam Balla laa bëreel, Zal bu Gunaas. Bëre na Zal bu Gunaas, jël naa Kayre 2, Ouza 2, Zos 2, xam nga ak kanu bëre naa ak Wulli Mbaye Diouf numéro 2 mi ci laa si ñi ko jëkk daan si laa bokk. Wulli maa ko jëkk daan, jël bi ma ko daan ba léegi mu ngi top 5.
Ah.
Wulli maa ko jëkk daan, fu mu toogee nag day tëdd ñëpp du daf may tëb. Man bi ma koy daan boobu Mbaye Diouf 2 la tudd, boobu mu ngay wex. Wulli bi ma koy daan defe naa dama ko daan, après si la dem daane caat, dem daan caat bu Boy Bambara.
Ah, Wulli ba mu daan caat, après yow la njëkk a bëreel.
Si man la jëkk a bëreel, ma daan ko, mu dem jëli caat daan
Yow ak Sa Thiès kan la njëkk a bëreel?
Man la jëkk a bëreel. Maa wane yoon wi. Wulli maa wane yoon wi, parce que Wulli boo ko bëggee daan il faut nga jël kuwam. Boo ragalee wallaay wallaay lazim, suñu ëtt kër laa bëre sama combat ak Wulli avant may dem. Jour combat bi nag laa la wax. Parce que Wulli li ko rey combat boobu, man dama ko doon seetaan télé te moom xamuma. Man sama troisième combat arène ci laa bëre ak Wulli. Ma xam ne Wulli mi saa bu ngeen songante day jéem a lalli, maanaam lalli mooy sol naax plaqué. Ma pièce ko, dama ko lancé gauche droite, mu jam ma droite, daw songa ma, ma xam ne day lalli, ma jox ko sama gauche, mu jël gauche bi ba dëgër di lalli, ma rotti gauche bi dugal droite bi botti ko. Wulli noonu laa bëree ak moom keroog. Bëri naa ak ku tudd Inscoli, bëri naa aussi ku tudd Ñoxor.
Xam naa.
Ak boy kii ma jëkk daan, ñu ngi ko doon woowee Boy Ñang numéro 2, du Maguette Seck nag.
Boy Niang numéro 2.
Bu Géejawaay la tuddoon, Géejawaay la dëkkoon. Te kooku bi may mbapat bi ma daanee Tubaabu Joor numéro 2 final, moom laa éliminé premier combat. Moom moo ma jëkk daan arène. Jour boobu Ousmane Diop moo doon bëre ak Balla Gaye. Waaw, jour boobu la Ousmane Diop bëre ak Balla Gaye.
Xam naa ni Ouza 2 moom yéen ñaar faaw ngeen leeral quoi.
Non, instant yi moom su ma waay la quoi, bàyyi rek ñu jéem a toppatool, ñu jéem ko toppatool soxna quoi.
Ah, comme que kenn nanguwul kay.
Maam Khadim, non, Maam Khadim maa ko daan. Loolu mënul nekk, moom li may wax noonu mënul nekk quoi, cassette yaa ngi fi. Man ku ma xam ne bi may bëre ak boy bi dëkk Fass, écurie Fass, nekkoon écurie Fass, partenaire am la. Xaw ma nu mu tëdd, Alpha Keita.
Keita.
Sama pied gauche laa ko mbotee. Sénégal ñëpp a d'accord ne man sama ñaari tànk yëpp damay mbot. Alpha Keita pied gauche laa ko mbotee, Mbaye Diouf numéro 2 wulli ma mbotee pied droit. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais mbotkat mas ngaa gis mbotkat bu nu mbot?
Bëriwul.
Bu amee bëriwul de.
Bëriwul.
Même chose ni ma def Kayre Junior, noonu laa ko def. Mais arbitre manuma jox victoire si Kayre Junior, bëgg maa di jox defet si kële. Te man la drapeau, bu fekkoon ne drapeau la, drapeau baa ngi suñu kër ba léegi.
Mais moom nee na bi mu defee recours dañ ko jox victoire.
Waaw, mais ñetti arbitre la ñu. C'est vrai que njuumte mën na am. Billahi wallahi, jamono boobu VAR waroon na mën a am quoi. Bu fekkoon ne VAR dafa am ba léegi, maa ngi savouré sama victoire. Mais moom, c'est vrai que bi mu demee CNG, moom lañ jox victoire. Mais safew fa, parce que amateurs yi ñi newoon ci stade bi ñëpp d'accord ne man maa ko daan.